Pastef ba ñuy nekk ci opposition bi, ci ay slogan lañ doon dox. Tey ñu nekk au pouvoir di def ci ay slogan. Yow nit ki da nga ko woo ne ko dañ lay topp ci lii, mu andi ay documents jox la. Yoon waxagul ne moo def wala deful. Mais li ngay mujjee njëkkee ko. Mettre ko sous contrôle judiciaire, nga bàyyi ko mu dem, heure boo ko soxlaa nga woo ko mu ñëw wuy si. Kaa ma xamal la benn affaire. Am na ñoo xam ne seen dignité duñ ko jaay.
Déedéet.
Soo leen soxla woon, même boo leen joxut, boo leen waxul ne sax, boo leen notifié wul ne leen bu leen génn réew mi sax, duñ génn réew mi tant que setuñ. Ñoom ñooy bëgg set.
D'ailleurs amoon na ay prérogatives pour cautionner, am liberté en attendant ñu xool, mais dafa bañ.
Mais yoon bañu loolu, yoon bañu loolu. Boo may toppee 10 dërëm, ma ne la 20 ngi nii, xoola ba xam. Mais war nga ma mën a bàyyi ma doxi sama soxla, heure boo ma soxlaa nga woo ma. Am na ñoo xam ne fekk ñu ngi leen di taqal ci dara, ñoom ñooy gën a bëgg set. Xam nga lu tax? Parce que dañoo bëgg suñ fi jógee, seeni doom ak seeni askan ak seeni mbokk ak seeni jegeñaale ak tamit nit ki yow li ngay incarné ci réew mi. Xam nga li ma la wax? Ñooñu bu fekkente ne dañ leen a woo di leen laaj, wax dëgg Yàlla, bu fekkente ne yow justice waxagul ne kii moo def, bu ko yóbbugum ci prison bi, teg ko fa, teg nga ko prison 4 weer, à la fin loo mujjee génnee ko sous contrôle judiciaire. Mais njëkkee woon ko moo gën. Parce que gis nga, état du caaxaan. Aw askan kenn du leen foowee. Parce que koo fi romb muy dox si mbedd bi, nga yëg sa V8 bu nooy, yéen ak moom yéen a yem. Moom yelloo woon na dund comme condition yi ngay dundee, yellu na dëkk comme yow ni ngay dëkkee. Mais malheureusement amut. Yow la ko Yàlla jox. Kon yow si sa bopp yaay ëlbateku ci loolu Yàlla jox la, muy doole boobu noonu. Moom ngay ëlbateku wàccee ko ci askan bi, nga partagé ko ak ñoom. Bañ di topp sa règlement de compte personnel. Ndax kii ba ñu nekkee woon doon nañu def lii, doon nañu wax lay, nañ ko créer. Non, loolu du dox. Gis nga, état fayantoo baaxul. Te Sénégal dañu fa tàmm gis justice des vainqueurs. Ku nekk au pouvoir, yow soo yoon nekkatu ci. Loo bëgg mooy am, looy wax mooy am. Ko nga xamante ni si nekkul au pouvoir, kooku nekk benn doxandéem. Mais imagine nga nekk sa réew, nekk fa doxandéem. Mais loolu noonu amatul. Nañ yemale Sénégalais yépp. Ku def loo xamante ni si yoon daf koy aaye, man d'accord naa ñu topp ko ci yoon. Mais koo xam ne fekk ñu ngi am njortu naan lii ak lee, yoon définitive dafa définir.
Amul condamnation Définitive.
Merci. Nañ ko bàyyi mu dem dox soxlaam, heure bu ko yoon soxlaa ñu woo ko mu ñëw. Tey ku ci mel
Perte na ay activité am, parce que 4 mois yoo xamante ne nii yaa ngi nekk en détention, yu bëri xëy na mënees na noo wax ne mënoon na see am. Te loolu noonu yëpp tey, est-ce que justice bi vraiment waruñ xoolaat ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee, surtout si côté poursuite yi?
Mais loolu laa doon wax sànq, Abdou Aziz. Tey am na ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi leen tëj ci prison yi. Yaa xayti boo xoolee ba ci biir, wallaahi jaru woon sax jàppal jàpp leen, tee leen fi de midi à 14 heures. Mais le cas d'Abdou Nguer, le cas de Badara Gadiaga, mais gis nañ li ko gën a pur. Abdou Nguer saagawul, Badara Gadiaga saagawul. Ñun barki démb suñu marche lañ def, lam ñu daaru tey ñu tifaan ñu ay saaga ñu ñëpp. Est-ce que da nga dégg procureur waxoon ni tooy na wala wow na? Am na beneen booy bu ko gën a réew taxaw saaga ñun ñëpp ne su rusunoo waa këram yi koy seetaan. Mais kooku fu mu jaar dafa ñaaw. Ñooñu dañ leen di bàyyi noonu nga fokk. Ñooñu il faut ñu porter leen plainte, yóbbu leen ci yoon. Xam ne sénégalais booy romb ci mbedd bi muy dox, bu la neexee yoral avion, yéen ñaar yéen a tolloo net ci kanamu yoon. Fii justice des vainqueurs amu fi. Justice double vitesse daf fi war a jeex.
Tu parles de c'est très important.
Mais barki démb, mais daf ñu saaga, ñun ñëpp la saaga, képp ku fa demoon. Imagine nga ne ku fa demoon nangam. Loolu du wax bu rafet. Kooku normalement procureur moo waroon dem ba fu mu nekk, jàpp ko, teg ko, atte ko. Parce que gis nañ fi ki ko fi defoon, gis nañ fi ki taxawoon wax lii ak lii, dañ ko jàpp. Parce que yooyu noonu moom la ñuy kaas. Tey saagakat yëpp yi nekk Pastef di saaga, ñoom ñëpp a ngi ci mbedd bi di dox. Man gis naa Lamine Diarra après, xaw ma ban ministre moo ànd ak moom, ñu jël avion dem Casamance, ñëwaat, mu continué waat. Mel ni loolu mu def kon dañ ko ciy félicité, nee ko très bien boy, tu as bien fait. Loolu au nom de quoi? Dina saaga aw askan ñi ko mot bàyyi ëpp ko maxaama ñëpp, mu téye leen, saaga leen, ñu yebal ko ci avion di dem ak moom muy voyager ci Casamance di dem ak ñëw. Ñu ne pat. Loolu teguñ ko ci yoon. Bu fekkente ne dañoo foog ne loolu mooy Sénégal, loolu Sénégal duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg.
Ba tey cas Mansour Faye buñ si desee, est-ce que c'est pas bon mbir boo xamante ni vers un non-lieu total moom Mansour Faye, parce que ay avocat am dàq ñu aussi dugal recours boo xamante ni nii liberté totale la ñuy sàkku si moom? Il a toujours aussi crié son innocence par rapport ak yi nga xam ne moom lañ koy tuumal moom Mansour.
Mais bu fekkee li ngeen Mais bu ngeen di seet gisoo leen ko, setal leen ko, jox leen ko non-lieu total mu dem.
jëmuñ si setal ko tout.
Ku deful dara mais waruñ la téye, Abdou Aziz, loolu mooy yoon. Mais ku deful dara, mais il a servi le pays, même bu fekkee 24 heures la. Servir na ko pays bi. Te Yàlla def na gestion am toppee wuñ ko ci ay surfacturation lañ ko doon wax, mu andi preuve yëpp teg ci table bi. Ba léegi yoon génneegul 10 dërëm ne lii daf ko ci yokk.
Mais nañ ko bàyyi mu dem doxi soxla, mais tee ko 4 weer ci kaso bi nii, loolu du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon. Koo xam ne dafa am njaboot, nekkoon koo xam ne même xamuñ ndax am na benn traitement bu dum suivre, ndax amoon na yeneen activités yu ñu doon def à l'extérieur, wala am na yeneen activités yu ñu doon def, parce que maire la.
Carcération dignement. Dégg.
Mais buñ fàtte ne maire la.
Peut-être Sëram bi génnoon rek muy Marème Faye Sall di.
koo xam da ko soxla. Waaw, mais am na yoo xamante ni si, Abdou Aziz, loo néew néew doole, suñ la ko defee nga xataraayu. Te moom maire la. Buñ fàtte loolu. Man dama gis ne pouvoir régime bi, soo amee mbooloo, am tur ci réew mi moom, doo fi nekk si jàmm. Wax dëgg Yàlla, seetlu rek li ma la wax. Xoolal ku am tur, ku am mbooloo, ku nekk maire, wala nga am tur, wala ngay wax loo xamante ni si dëgg la, boo xam ne ni arrangé wu leen, sa kër mooy prison.
Ah, malheureusement loolu moom vraiment.
Loolu moo fi am.
Warul am.
Xoolal ñëpp. Badara Gadiaga, lu ñu ko jàppee? Parce que doon wax lu leen arrangé wut. Abdou Nguer, lu ñu ko jàppee? Da wax lu leen arrangé. Bañ ko jàppee, ki posté ñëw ne na man maa posté kii, dama ko bëgg, sama xarit la, man maa posté. Mais kooku bàyyi ko mu dem. Mais plus que 6 weer yaa ngi ko tëj ci kaso bi. Pour lan? Kooku lu mu la yàqal? Lu mu la defaral? Parce que li mu lay wax arrangé wu la. Mais kooku day sensibiliser Sénégalais yi. Parce que Sénégalais dafa am ñoo xam ne soo leen ne ñoom dinañ yeewu. Am ñoo xam boo leen yëngalee nañ yeewu. Am ñoo xam ne il faut nga tàpp leen bu baax ñuy soog a yeewu. Ñooñu la Abdou Nguer doon waxal, ñi muy tàpp bu baax ñooñu la doon waxal. Te ñooñu yeewu arrangé wul leen. Parce que ñooñu fekk ñi ngi nelaw, ñoom seen affaire day baax. Mais ñooñu bu ñu yeewoo rek, seen affaire yàqu. Ñooñu la Abdou Nguer doon yee. Ah, nañu waxante dëgg, gis nga Sénégal, suñu bëggee mu dox, nañ bàyyi caaxaan, bàyyi fo, bàyyi manipulation. Loolu ku nekk ci opposition sax waru la, waxuma laa ku ñu jox ay responsabilités étatiques.
Très bien, am na solo.
Waaw.
Merci beaucoup, Bamba. Le cas Mansour Faye, depuis démb moom Mansour Faye subir na carcération dignement pendant 4 mois, kenn dégg ko benn yoon. Da doon crier toujours aussi une innocence am par rapport ak li nga xamante ni moom lañ koy tuumal. Finalement, bon, mënees na noo wax ne justice jàppagul si lu dëgër pour mën ko condamner. Tax na tey ñu def ko sous contrôle judiciaire. Si ay avocat am dàq ñu dugal recours pour mu am liberté totale. D'après tout ça, traitement dossier boobu, est-ce que du mbir boo xamante ni war nañ si tey jaajëfal justice? Ndaxte ñu bëri quand même jàppoon nañ ne kàddu yi Ousmane Sonko ak Mansour Faye, ku nekk gis na li nga xamante ne ni aussi jege ñaaleem la ak ancien président Macky Sall, ku nekk gis na. Maanaam sénégalais yu bëri njortoon nañ ne Mansour Faye xëy na libération bii mu am moom bett na sénégalais yu bëri. Est-ce que tey lii du décision boo xam ne war nañ xamaat que ne justice dafa taxaw temm pour leeral ku def ñu àtte la ni nga xamante ni moom lañ la war a àtte, ku deful aussi ñu bàyyi la nga dem?
D'abord, Mansour Faye dafa lu woon def 24 heures, woo ko woon def si kaso bi. 24 heures Mansour Faye woo ko woon def kaso.
24 heures, pourquoi?
Xam pour lan, pourquoi? Waa ji wax na ko léegi, lan moo tax commencé wuñu mu fi ñu mujjee nii. Commencé wuñu ko. Si on avait fait une enquête sérieuse, Aziz, ñu déglu Mansour Faye, mais Mansour Faye du dem kaso, du fa def 24 heures laa la wax, 24 heures. Parce que Mansour Faye amul benn rapport, amul benn rapport bu épinglé Mansour Faye. Luñ ko toppee surfacturation. Mais grand, naka nga mën a defee surfacturation boo xam ne appel d'offre nga def? Appel d'offre, affaire bi am na appel d'offre. Am ku ko gagné. Ñu ñëw di bëgg jàpp Mansour Faye rek. Nit gis nga boo ko jàpp, gis nga justice dañ ne mieux vaut libérer 100 coupables que d'emprisonner un innocent. Aziz, boo nee nit bay dugal nit kaso, da nga ko war a dugal si lu leer naññ. De surcroît un maire.
Exception la war a doon.
Maire koo xam ne yow maire Saint-Louis, Saint-Louis ville du ville bu ndaw. Nga xëy bëgg ko pamti pamte parce que benn nit taxawoon ne Mansour Faye woo naa ñetti yoon, xaw ma lan, xaw ma menacé ko à la limite. Léegi loolu kese moo tax wala nekk góor Macky Sall, loolu kese la ñuy reproché Mansour Faye. Mais boo jàpp nit, da nga koy reproché gestion am. Dafa def faute lourde ci gestion am, nga jàpp ko. Boobaa sénégalais yi kenn du wax.
Non.
Mais gi nga Mansour, bu ñu déclenché affaire procédure, les sénégalais épris de justice taxaw nañ fi yuuxu si plateau yi ne li ñuy jàppee Mansour Faye jaay doole la. Sénégalais waxoon nañ ko ne Aziz archive yaa ngi fi.
À rappeler que bloqué nañ ko à plusieurs reprises.
Ñaata yoon mu bëgg a tukki, ñu ne ko doo tukki.
aéroport sans notification. Finalement lañ koy doog a notifier ne interdiction du territoire.
Mais tey ñi ko jàppoon amuñu gàcce, ñi jàppoon, ñi ko jàppoon ñoo ko bàyyat. Aziz, fii am na ay juges yoo xam ne des juges debout laa la wax. Am na dossier yoo xam ne bu àggee seen kaw table, non, ñu bëri dañuy ñibbi.
Bu mu la bett ñeneen ñi génn, gis nga Moustapha Diop.
Justement, foofu laa bëggoon ñëw ak yow. Est-ce que audit moom, parce que le 15 septembre passé lañ ko auditionné Mansour Faye dans le fond si dossier boobu noonu, ñeneen ñi, est-ce que cas bii nii mënees nañ see am xel mu rafet par rapport ak ñoom Farba Ngom, ñoom Lat Diop ainsi que Moustapha Diop, keneen ak keneen peut-être?
Aziz, que ça soit Farba, Tahirou Sarr, ay ñoom Khadim Ba, ñoom ñëpp ñu jàpp. Abdou Nguer, Badara Gadiaga, dama ne la ku si jàkkaarloog juge da ngay ñibbi sa kër, parce que amul lenn lu leen jàppee loo xam ne lu dëgg. Aziz, lenn lenn. Man Moustapha Diop, lu mu doon wax 936 millions, tey lu ñuy wax 12 millions. Bu mu la bett ñu dama ne ku si jàkkaar, ku si dem jàkkaarloog juge da ngay génn. Farba Ngom ak Tahirou Sarr, naka nga mën a jàppee Farba ak Tahirou, bàyyi ñi génnee xaalis bi trésor, nga bàyyi la ñoom? Aziz, mënul nekk. Aziz, nee naa la politique, justice. Aziz, politique dañ ko war a def, ñu dañ war a politique te ñu génne si justice bi. Dañ war a bàyyi nguur gu ñëw wut say magistrat yu lay jàppal di la ñàddal. Aziz, man dama yaakaaroon ne Pastef, ère Pastef moom, l'avènement de Pastef, pour man loolu dootul am. Pour man justice moom, justice bu ñoŋ la ñuy am. Mais Aziz, depuis Pastef ñëwee ba léegi, waa ñu wax na ko léegi, deux poids deux mesures. Nit bu taxaw saaga Moustapha Diakhaté, chaque jour ma rappelé ko, dafa taxaw ne ñii dañoo alku, ñi votel Pastef, ñu tëj ko si kaso. Ay booy taxaw taxaw, ñu demoon parce que dañoo dem marche, ñu saaga ñëpp, dara xewul. Ibrahima Ndoye, Ibrahima Ndoye, man dama xamul il est procureur de la République wala il est procureur de Pastef. Non Aziz, dañu wax, non, dañu wax dëgg, le chat, on l'appelle le chat, Aziz. Gis nga lii, xam nga fu mu jëm? Ci justice populaire.
Non, duñ fa yegg sax peut-être.